مولد النبي.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, tey jox ndigal mbokki taalibe yi murid yëpp. Ñu leen fàttali ma ñu waxoon ci gàmm gi, fàttali ñu ko Sëñ Tuubaa bëgg yoon ak nu mu ko fonke woon. Nga xam ne ci jamono gàmm kenn du xaj ci dëkk ba ak njaareem, ñëpp dañuy def ko foofu ay ma fu la dafay jóge di ñëw, mu mbooloo moo xam ne kenn du ko mën a lijjanti, kenn du ko attan. Loolee nag nee na ko defagul ci ñun, bëgg ñu yeesaat ko, defuñu ko woon sax, waaye nag ñu gën koy fonkaat. Am na fi ñu bëgg a leeral loo xam ne man sama gàmm bopp ji ma baaxoo def ci Tuubaa moom, man ko si ñuy defee ma ko daa defee rek, amuñ ci lu ñu yokk, amuñ ci lu ñu wàññi, ndax moo man ñëpp daanaa ko ci def, ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ma ci loolu, bu ñu bari ci man lañu daa gàmmoo. Yeneen gàmm yi am ci Tuubaa yoo xam ne bii ci saan lañu it, maa ngi soññ yooyee bëgg gone def ko fi, kenn kenn bañ ma ci fa nga daa gàmmoo di ñëw fii, xëy na dundal ko fuñ ko daan ñu di ko fa def. Sama kër bopp yi ma am gàmm njaareem ji itam may ci saan gàmm yëpp ci def Sëñ Tuubaa def koñ ko fa daa def ak ci jumaa ja, musuñu dañ di ko def. Ku ne xam ne leen ci maa ngi leen di soññ ñoom ñu yeesalaat loolee, ko fa daa defe si nanga ko fi defe si. Sama daar yi ma am yëpp ak sama kër yi Cees ak yi ci Mbuur ak daar yi ma am ci sow ak yi ma am ci penk yëpp, fu ci nekk gàmmukaay la boo xam ne ñi dëkk moom xam nañu loolu ñoom, ne ku fa gàmm ji da nga fekk ñu dundal ko ni ko Sëñ Tuubaa leen diglee, ñu tax si moo bi sunnati bi. Dañu koy leen ndigal li may wax nag, maa ngi jox ndigal nag mooy di kër yi nga xam ne dañ ko sanc def ko kër yi Sëñ Tuubaa ci dëkk bu mën a doon ak ci réew bu mën a doon nag. Kër yooyu ñu fa dajoon ba def fa kër ya, liggéey na ko mooy def suñuy kër ñooñu, maa ngi leen sant ñu def fa gàmm. Gàmm bu wóor boo xam ne dañ koy fonk, nañu dajoon ba def fa kër ya, ñu saxal fa gàmm ci ndigal Sëñ Tuubaa.
Màggal Yonent bi moo ko day sant nag, koo xam ne ji mën koo def fa nga dëkk nga def ko fa, su ko defee bopp ko mën nit ñu koy def nga fekkee ni fa nga koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon. Waaye bisu gàmm nga yemale ko guddi ga ko jëkkoon ak ga ca topp, ba dara jëm ko ci jullit. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di ko sant, di ci dolli, di ko ñaan li muy digal, di ko laaj ci xéwalam yi ak yërmande yi ak ngëneelam yi. Bismillahi min fadlihi wa taxawal fadlillah. Boo fa xam ne sant nañ fa kër Sëñ Tuubaa, maa ngi leen digal nañ fa gàmm, maa ngi leen digal nañ fa jàng 28 kaamil. Dinañ ko fexe fu kër Sëñ Tuubaa am rek, boo xam ne defal nañ ko ngir moom, fu ñuy digal naa ñu gàmm fa te jàng fa. Ñoom jaar bi ñu ko mun kër googu tamit, waaye fu ay jullit di gàmm rek, ñu dem ba ko moom la nga mën nga def ko ci. Kaamil yi laa leen di fàttali, 28 kër Sëñ Tuubaa yi. Ginnaaw loolu itam, fàttali ko Yàlla sunu Borom, fàttali ko ko di seen fa ant fa am si am moom ñu dal fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu, fàttali ko jot na fi mu toll, waxtu woo sa ñaan ak si sàkki sarax te ñaa si tuub. Donc yàlla ma taqaddama اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وشر المسيح. والسلام عليكم، والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom